Si ginnaaw noonu dend ak tey jii ñoom ñëpp génn nañu ngir xaar ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di suñu gaynde yi accueillir leen ci palais président. Ne lu am solo la. Voilà, toog nekk au milieu des ministres comme Khady Diène Gaye ak i tamit Yacine Fall de l'autre côté. Donc ñoom ñoo nekk noonu, Cheikh Niang, général Birame Diop, ministre Abdourahmane Sarr, donc Moussa Balla Fofana, docteur Abdourahmane Diouf, docteur Ibrahima Sy, monsieur Momar Talla Ndao, ministre secrétaire d'État, ministre secrétaire d'État Ibrahima Thiam, PME PMI. Donc ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Am na autorité militaire yi nga xam ne aussi ñu ngi noonu, en tout cas di yéeg di ay généraux wala ay colonel, ñoom aussi ñu ngi noonu rek. Ñoom aussi seen taxawaay am na solo. En tout cas yéen a ngi gis noonu rek cap sur Aminata Touré, haut représentant du président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey rek avec Abdoulaye Seck dañ leen di mën a permettre ngeen di gis yeneen image yu am solo yu extraordinaire, en tout cas sur l'écran, par rapport ak ambiance bi nga xam ne aussi nee naa leen si buntu palais bi la ñu nekk, mais suñu ginnaaw aussi bu leen fàtte ne am na ambiance bu am solo, foule immense, mbooloo bu tekkoo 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 bi nga xam ne ñun avant ñuy am accès fii si buntu palais bi sax, c'est tout à fait un problème. C'était très difficile parce que Sénégalais bu nekk bëgg na gis les lions, Sénégalais bu nekk bëgg na ñëw buntu palais, donte ñëpp mënuñoo ñëw, parce que am na ñoo xam ne bu ngeen xoolee bi gaynde di quitté fi nga xam ne moom moo di Diamniadio ngir rejoindre li nga xam ne mooy Dakar, am na si ñu bëri ñoo xam ne dañoo topp caravane bi, topp également li nga xam ne moom moo di cortège bi ba biir Ndakaaru. Dégg foo sànni mbatt mu daal di tàkk. Donc loolu moom mooy ay image yi nga xam ne en tout cas jamono ji ñu ngi nekk di ko daal di gis. Gis ngeen noonu ba léegi rek si écran bi, ma bàyyi leen ngeen xool rek.
Xaaral ma xoolaat sama kii, sama internet.
Voilà, donc mu ngi noonu. En tout cas di image yi nga xam ne ñu ngi nekk di ko gis jamono ji.
Man lii de. Waaw, man fu mu nekk nii, sama ñetti puce yëpp mi ngi am kii, mi ngi connexion, mi ngi am signal. D'accord, mais yaa ngi am image. Ah d'accord. Ok, pourtant puce yi ñëw na, puce yi ñëw na fii, ñëw na si man de. Waa léegi ñëw na live sax, fu mu nekk nii ñëw na live, normalement war nga ko gis. Voilà, léegi bu la léegi daal man moom fi mu nekk nii maa ngi live nii de. Est-ce que amul looy kii, amul looy doo wàññi capacité bi xaw ma.
Boy, ana Mbisaan boy.
Des ñu commandé. Yes. Oui. C'est bon.
Ah non, installé naa ko. Ah. Quoi, non, c'est bon, installé naa ko.